Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير، ولا العين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم دبرا، محا توجه المكاره ليا باق خبا بذكره وهو ليا، أنا رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراد، رد لغير جاد شيطانا من طيب الممر والأوتانا.
محمد مدعو النبي المنتقى أقراني، فصرت بذر جملة الأقران، هويت ما هواه سابقون وجاءني قوم مرافقون، مدحته وخاد للأهلين الخائد القر المعجلين.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi nuyu ñëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Suhaybu, ak fu fi waaye mën a nekk te ngay tuddoo ahlu xasida. Ahlu xasida nag, buñ ko waxee, lu yaatu yaatu la. Ki koy jàng wala ki koy bind wala ki ko sopp ak ku ca mën a yëngu, nu mu ca mën a yëngu. Boo gisee jataay bi nag, xam le ne am na lu ñu dëgmal, lu ñuy soññee. Loola moo di addiya yi nga xamee ne Sëriñ Xamsatu da ko baaxoo ànd ak ahlu xasida yépp, ñu koy dajale di ko jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te ren am lu ci dolli ko waat di lu ñor lu far, mooy liggéeyu jumaa ji Cheikh Mouhamadou Mountakha song. Kon loolu day war ku nekk fa nga tolloon daaw nga romb ko lu baree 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 bare, ndax yitte ji moo toll noonu, rawatina liggéeyu jumaa ji. Sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp, di xam le ni it lu mu am ak lu mu man dana ko ci def, xaaru ji kenn, lu ko waay joxit mu defal la ko ci, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ab denc rek la. Lu fi waay indi ñu jox ko sëriñ bi, te lu fi waay indi day bu ñu yeggee ca pay ga dana xeeb lool lam ci defoon. Kon nañ ci farlu te def ci yitte te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Koo xam ne nag dalaa jox lépp, bu ci soxlaa tuuti nga war caa yéwén te war ko delloo. Dama doon ubbil Sëriñ Aliou rek. Kon sëriñ bi nee na liggéey baa ngoog, wa saabixoon saabixoon ulaayika al muqarraboon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Mbokki murid yi, rawatina ahlu xasaayit, kon yéena ko déggandoo. Mel na ne kuy dund xasida yi rek yaa ngi doon xaar lii, ndax baaxoon nañu at mu de ñu dajale suñu addiya teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu Mbàkke, mu teg ko ci loxol Cheikhul Xadim te mooy Sëriñ Muntaxa. Waaye ni ko Sëñ Moustapha waxee, ren daa am lu ci dolliku te muy lu rëy, di xéewal goo xam ne sun borom moo na ko baaxee, ndax nit mën naa gën a jamono dund 70 at te du fekke liggéey bu toll nii, muy liggéeyub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko gënal ci liggéeyam yi, muy liggéeyub jumaa ji. Kon Sëriñ Muntaxa bu nu dimbalee ci yërmandeem ji, ca yàgg naa wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene, lii mu woote de firndeel na ko. Sëriñ Amsatu nee na luñ mës a def nañ ko fàtte te woon ko gannaaw.
Te xam ne reeri daaw mënta tee xiif ren. Kon suñu yëtte jëpp ne ndigalal Sëñ Tuubaa lii ne ci suñu kanam, nañ fexe ba daane ko. Buñ xasee daane ndigalal Sëñ Tuubaa, lu nu songati daane loola. Ku ndigalal Sëñ Tuubaa daane nag, booye boo nga bañ a tee bëre, ndax loola song daane la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññee ci addiya ji, bëgg ñu dox ci doxin woo xam ne ñëpp danañ xam ne Sëriñ Tuubaa defal nañu xéewal ci xasida yi, waaye ay gor lañu te sant nañ ko. Ndax kenn ku ne kuy dund xasida yëg nga ne Sëñ Tuubaa am na fu mu la féete, foo xam ne féete fu kenn ku mel ne yow. Kon ku ne amel nga Sëñ Tuubaa njukkal, war nañ ko ne jërëjëf. Jërëjëf nag mënees na koo wax, waaye ab tàmbali rek la. Jëf ji mooy seere si, te jëf ji nag mooy ñu dajale suñu àddee ñun ñëpp teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu. Loolu nag kon sëriñ bi joxe na kàddoom. Kàddu gi mooy ñoo ngi waajal guddik àjjuma gi ñu jëm Poroxaan. Danañ ko fa soññewaat incha Allah. Danoo bëgg bu nu waree ba ca weeru mai, benn fan ci weeru mai, feet lay doon, bisu alxames lay doon. Mbooleem ku bokk ci ahlu xasaayit ñu bokk daje fii ci Jaalibatul Maraaxib. Kenn ku ci ne la nga dajale nga indi ko, ñu teg ko ci loxol Sëriñ Amsatu, ñu dajale lépp ba mu nekk benn lim. Fu Sëñ Muntaxa mën a ne ñu fekk ko fa teg ko ci loxoom. Loolu la sëriñ bi bëgg ñëpp waajal ko. Koo xam ne jekk nga nag, jarul ngay xaar benn fan. Ku jekk tey joxeel, ku jekk suba joxeel, ku jekk ginnaaw suba joxeel. Ndax Cheikh Rafal daana wax ne liggéeyal Sëñ Tuubaa am na woote waaye amul nége. Te Sëñ Amsatu, ni ko Sëñ Cheikh Moustapha waxee, bu ñu yeggee ca waxtu wa la war a dem ci Sëñ Tuubaa dana dem ca, dana toll na mu war a toll incha Allah. Sëñ Muntaxa waxoon na ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon ku bëgg a dem dawal topp ci moom. Foofu la Sëñ Amsatu nekk. Mi ngi soññi mboolem ahlu xasaayit ci liggéey bii nga xam ne tawféexi Sëñ Tuubaa la. Kon nag nañ ko jàppeek suñu fukki loxo, dañ ci def lu ñu mën lépp ba def ci lu ñu mënul. Su ko defee nag, ni liggéey baaxoo daan defee, dafa am ay jëwriñ yu bari yoo xam ne dañoo aju ci Sëriñ Amsatu, ñi ne ci biir dëkk bi fii, ñi ne ci yeneen barab yi. Waaye sëriñ baa ngi joxe ndigal ci ne mboolem buntam yooyee ku ca daan jaar mën ngaa jaar fa nga daan jaar. Lay firnde mooy bunt boo jaar, lay firnde na la nga fa jaaraloon agsi na ci sëriñ bi, bataaxel dana jóge ci sëriñ bi dellu si ci yow. Loolu nag kon sëriñ bi nee na ubbil na bunt yëpp, kenn ku ci ne fa nga daan jaar rek mën nga fa jaaral sa addiya mu ñëw ci moom. Kenn ku ci ne dana jël ak jotom bindal la bataaxel def ci sa tontu, nga xam ne la nga joxe woon agsi na ci loxoom, sa tontu ngi ni. Ñi aju ci diwaanu ahlu xasaayid nag baaxoo nañu at mu ne daanañ defar ay bolok di ko jox kuréel yi, ñu di ko wecceeku ci seen biir ak ñañ bokkal barab ya ñu féete. Loolu itam fàggu nañ ko incha Allah diir bu gàtt, Sëriñ Yirim Aaw ak Sëriñ Abdou Karim Ndiaye danañ ko tàmbalee tasaare. Comme egsi ci kaw ñu xam ne loolu ci liggéey bi la jëm, ñu xamee ko noonu niñ ko baaxoo woon defee rek. Luñ ca wecceeku boole ko sas ya ñu sase kuréel yooyee, ñu boole dajale lépp benn fan ci weeru mai ñu bokk daje fii jëbal ko sëriñ.
بركة الماحي عليه صلى ربي بتسليم أجلت قلا يسر أحمد حياتي أبدا عليه تسليما كريم عبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.